Ak i dëkkandoom coronavirus googee la ñuy waxtaanee sax tey jile, pencoo ko rek sunu biir ngir gën cee leerlu. Bu ngeen amee lu ngeen cey leerlu wala li ngeen di xaar ci kilifa yi ci wàllug fàggandiku, waaye li ñu war ñu nit askan wi ngir gunge kilifa yi ci dispositif yi nga xam ne tëral nañu ko ngir moytu gi ñeel jàngoro ji, ñu waxtaanee ko rek, ndax li nga xamante ni moom munta ñàkk la, lu raklu la. Xanaa rek di ñaan, waaye OMS ci boppam sax xamle na ni du lu yomb ci it am na ci njort goo xamante ni Yàlla na borom bi def yëf yi wàññiku, mu bañ a doon pandémie. 88 628 14 14.
Asalaamaaleykum, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Ñu lay ziar bu baax, di ziar sëñ Moussa.
Jërëjëf, bisimilah.
Waaw, ñu ñëw ci waxtaan yi. Man de, li nga xamee ne moom la ñu xaar ci état bi mooy ñu jël seen i matuwaay yëpp rek, fépp fépp côté bi ñu ko mën a jëlee. Rawatina nag wàllu communication. Ñu jël ko bu baax a baax. Ba pare tamit loolu tamit wàllu communication boobu, ñun askan wi dañ leen ciy jàppale. Parce que niñ leen ci jàppale, alaaji, xam nga comme que communication léegi dafa yaatu ci ñëpp, kenn ku ne yaa ngi rajo sa loxo, yaa ngi télé sa rajo. Da ngay gis nit fu ne lay taxaw di filmer, di envoyé, wala muy jël vidéo di envoyé, di wax loo xam ne daanaka mën naa wax ne day gën a tiital nit ñi, wala mu indi njàqare, wala mu gën a tasaare. Kon loolu dañ ko war a moytu. Kon communication bu nga xam nit ñi moytu ay vidéo, moytu WhatsApp bi, moytu internet bi.
Dëgg la.
Te di jëfandikoo communication bi nga xamee ne moo jóge ci ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Loolu mooy li nga xamee ne moo ñu dimbale. Man daal su ma doon
di informé woo ci fa wóor, fa wóor, wax nga dëgg.
Fa wóor.
Ku dul docteur bañ a joxe xibaar ci jàngoro
Waaw, bàyyi vidéo yi, kii naan lii la, kii naan lee la. Parce que Sénégal tey jii, xool El Hadj Assane, exemple tey, xam nga xool suñ climat bi ni mu mel tey jii. Soo gisee ma di ko wax, nit mën na jógee Italie ñëw ne cëpp ci climat bi, poussière bi jàpp ko. Dara du ko jot, mu sëqat rek, ñu commencé naan dafa nangam, dafa nangam, di ko filmer wala ñu di ko envoyé wala ñu di ko diaboliser. Li tax ñu war a góorgóorlu ci loolu, Alaaji Assane, da ngay xool dëkk bu mel ni Chine, foofu nga xam ne fa la feebar am, ak dëkk bi ñu wax ne Italie fa la am, wala dëkk boobu ñu tëj ko, dara demul, dara di ko. Alaaji, ñun Sénégal fii loolu mënuñ ko, ñun ay góorgóorlu lañ. Ku xëyu dem doo wàccee, doo jox sa njaboot. Kon ginnaaw ay góorgóorlu dañoo war dem di dikk.
Dëgg la.
Nañ fexe ba gën a
ñu moytu bu baax, góorgóorlu. Très bien, di ñaan jàmm.
Dikk moo ñu jëg Alaaji, bu demul dikk duñ joxe.
Maa la ko wax, c'est important. Jërëjëf, am na solo, am na solo ci responsabilité dans la diffusion des informations. Ñuy informé it fa war, ndax ku ne xam nga ni am na officiel yoo xamante ni ñoom ñoo yore xibaar yi ca seen métier la nag. Loo xam-xam ki koy jàng métier mi, nekk fu mel ni Institut Pasteur wala ci l'hôpital yi, nekk docteur, ñooñu defe naa ni ñoo gën a xam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj.
Waaw, sëñ bi.
Modou Dia, soppe Dabakh Tivaouane, sa soppe bi yow tamit.
Moo ñu ngi lay ziar baax waay.
Di la ñaanal Yàlla na yendu oyof.
Amiin, ñu bokk.
Yàlla na Yàlla yokk seen i ndam.
Amiin yar.
Di ñaaxaat suñu autorités yi rek. Li réew mi moom, ñu delloo ko ci réew mi. Te population bi nga xam ne ñoo dëkk réew mi, dëkk réewu El Hadj Malick, réewu Maam Borom Touba. Ñu góorgóorlu ci rafetal. Ak yéenante jàmm ak bàyyi xel néew ji doole yi. Mën naa musal nit ci lu bëri, mën naa musal dëkk ci lu bëri.
Am na solo.
Réew boo jiitee sa population, yërëm leen rek, Yàlla wàcc yërmande ci réew mi.
Dëgg la.
Li réew mi moom, nañ ko delloo ci réew mi. Nga xam ne Yàlla fàq ci cëram yi jox leen. Ñoom kilifa yi jiite. Ñoom ñu xam loolu, xam ne cëri Yàlla lañ yor, ñu delloo ko Yàlla suñu borom.
Ok.
Di ñaan Yàlla nag, Yàlla musul ñu te loolu ñu koy dégg rek, te fa mu nekkit Yàlla na ko Yàlla dakkal ci nu mu gën a gaaw ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup, merci.
Di dolli rek, nga baal ma.
Déet, moo da ngaa jël sa temps d'antenne nag.
Ah ayca, kon maa ngi jégalu, yow sama xarit nga, maa ngi
Déet, waaw, man kay maay gêné wu, ndax xam nga da baax gi moom. Ma sañoon bala ba 10 heures. Waaw, merci.
Yow ñoo far, jërëjëf.
Jërëjëf Modou. Waaw, ndax Lamane Mbaye dafay ñëw ci kanam tuuti, professeur ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu daal di wéyal penco gi, gaawal baral jéego yi su ngeen ma ko mayee rek, ñu xool waxtaane ko, ndax ma ne su ko bañ a waxtaanee jàngoro ji, waaye ñu waxtaanee ko ak dal ak li nga xamante ne mooy ak yéwénante, laabérante biir, fàttalente. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw.
Waaw, ku ñëw vacances Dakar war a ñibbi Italie. Waaw, affaire bi touché wu la?
Affaire bi.
Ndax nga ñëw vacances.
Waaw.
Léegi war a dellu.
War a dellu.
Waaw. Léegi amul problème.
Je ne pense pas ci ba bu dee nekkuloo ci zone yi nga xam ni am na ko.
Non, nekkul foofu.
Waaw, non, warut am problème, warut am problème, mais informé wul toujours rek, dégg nga.
D'accord, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee jël nga billet, nga informé wu, agence de voyage yi ñoom dinañ la gën a dimbali ci leerlu gi au niveau des aéroports également, di dem à la source, waaw, di informé wu à la source, ndax Sénégal loo fi wax boo ne damaa wànnent sax ñun la lee koy faj. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Lay ziar Alaaji Assane Gueye.
Ay ca bisimilah.
Sa doomu baay Baara Gueye.
Ah, bisimilah doom baay.
Ñu lay ziar baax a baax.
Jërëjëf Gueye.
Di bëggoon a participer ci émission bi ndax ñu ngi soog a woote tey ci rajo bi nag.
Dëgg la, dëgg, jërëjëf.
Waaye.
Ah Ablaye, mun nga bàyyi sama doom baay bi continuer, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ñu fàttali Ablaye it poussière bi, ñi nga xam ne dañoo asthme ak am jafe-jafe dënn ak yooyu, su mu nee wuti masque moo gën, du ci yàq dara ba mu jàll, ndax luy dem ba alxamis it xam nga du 2 waxtu fii ba ginnaaw suba, kon ñu mën a yokk protection yi rek nu ko waay mëne. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax Vieux Ba Maka Toubé.
Ah bisimilah sëñ Ba.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Waaw El Hadj Assane, ñu si yokk suñu xalaat rek. Waaw, di si wax ni comme ni ko autorités yi di waxee, ministre ni mu ko waxee.
Waaw.
Ak ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Waaw, xam naa ni mu koy waxee comme conseil yi mu joxe. Ñu ngi woo Sénégal yëpp, incha Allah ñu respecté ko. Surtout aéroport, surtout aéroport.
Aéroport, waaw.
Waaw, surtout aéroport Diass, ñu ngi ñaan ministre bi daal mu jël si ay matuwaay yu am solo am solo.
Am na matuwaay yu ñu fa teg.
Ah, yu baax, yu wóor a wóor.
Ah waaw, boo ñëwee kay foog ñu xool la moom.
Ah, na wóor de, na bañ def nekk affaire sénégalais, affaire bool yooyu de.
Ah wóor na de, xam nga nag sëñ bi.
Waaw.
Gars yi am xam-xam baa ngi fii de. Mën naa la jox rek exemple institut Pasteur gi mooy defe naa moom ak beneen institut si Afrique yu gën ci wàllum ceet ñeel wàllum jàngoro. Ah.
Macha Allah, loolu am na solo de.
Bu nu xeeb suñu bopp doonte kàttan gi demee wu ni it daraa ngi fi de.
Buñ ko caaxaanee, buñ ko caaxaanee de.
Ëpp naa caaxaane, waaw, jërëjëf.
Parce que lii moom, lii di raam nii moom, Yàlla bu mu dugg si ñag bi rek.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Amiin amiin, Alaaji, ñu ngi lay gërëm di la sant Alaaji.
Alhamdulilah. 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo. Ñu jéggalu kooku ba teewlu gi am Ablaye. Di ñaanal bu baax sunu mbokk yi fare Italie jamono yi ak fépp fu Sénégal ne ci diaspora bi, di continuer rek di ñaan sunu kilifa diine yi, xam naa ña nga ca sax, waaw, ak pàttali la rek ak it gën leen a wormaal, ndax ci jamono yi ngay xam njariñ li. Ablaye, ñaan am na solo. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, ñoo ngi ziar.
Yal na Yàlla na ko ziar.
Boubacar Diarra Kër Issa.
Boubacar ak waa Kër Issa yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi fi, ñoo ngi lay fay.
Waaw, balaa bee sama quartier jàmm gën.
Waaw, kees waa yëpp. Kees waa yëpp ngay wax, ñëpp ñëpp ngi lay nuyu.
Waaw, balaa kenn mer, waaw, waa Thiès ba fayoog fu ne, waaw, acca bisimilah.
Waaw, di la sant bu baax a baax Assane, di la ndamoo aussi, ndax wax dëgg Yàlla doomu kees nga te xam nañ tamit lu ngi ci def ci biir kees muy jàmm ak salaam. Ak teey ak dal ak sa njaboot.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar.
Kon dañuy rafetlu su fekkee ne chaque suba teel ñu dégg la si Sénégal, kooku ndam la te ku si nekk rek war nga see jël référence pour jëmale réew mi kanam ëllëg.
Incha Allah.
Di wax ne que li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee musiba la, balaa la. Te musiba ak balaa su wàccee si réew, dal rek moo koy mun a mooy mun a tax ak teey. Ak communication. Ak jàppalante, ku nekk xool fu ngay teg sa tànk bu baax.
Discipline Ak yar gi, yar gi.
si nag. Ak surtout yar gi.
Discipline, gis nga chinois yi ni ñu yaroo ci lu ñu leen wax ci tegtal, def leen nii, doxalee leen nii, ñu ne teg déglu kilifa yi, loolu dafa am solo.
Waaw, gis nga Alaaji Assane, ku jaaxle daa war a déglu ku nga xamante ne tey jii war na am xam-xam sa loola pour mu mun laa sauver. Kon dal ak tey rek la ñu war a def ak tuuti yar ba nga xamante ne tey jii lépp luy mun tax ñu jox ñu ko si ay digle rek war nañ kaa mun a def. Ba pare informer ko sunuy mbokk. Parce que lu waay def suñu jub si information boo dégg rek nga informer ko waat ko keneen ci dal ak ci tey rek. Maanaam yow da lay sauver, day sauver sa njaboot.
Dëgg la.
Mais nag man lu may bëgg gouvernement bi aussi te di leen ko ñaan. Te dëkk bi ñoo ko bokk. Am na ministre bu fi jaar muy Awa Marie Coll. Jàmbaar la si réew mi, jàmbaar la woon ci santé. Amoon na bu fi xewoon tey jii mu liggéey si liggéey bu extraordinaire.
Ebola bi.
Xam-xam Ebola bi. Xam-xam boobu mu fa jaaree woon. Ak lu muy dispositif yooyu mu jëloon. Ba tax na Ebola bi, wax dëgg Yàlla, ak luy mënta am tey jii, ñun Sénégalais yi xam nañ ne tey jii taxaw na santé bi, taxaw na ci woon taxaw bu rafet. May ñaan kii fi nekk tey ji nekk ministre bi, ñoom ñaar ñoo bokk bànqaas bi, bokk liggéey bi. Te ñoo bokk ñu jiital leen ci Sénégal. Nañu toog waxtaan, mu wax leen moom aussi tamit xalaatam nan la defoon ba lee saafarawu. Lii ñu teg ko.
Parce que mooy jëmale réew mi kanam, waxtaan rek. Ak tegtal mooy jëmale Maa ngi nuyu docteur Ndiaye ci kees, di nuyu ñëpp.
Dëgg la, Boubacar, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, waaleykum salaam. 88 628 14 14. Ñu ziar bu baax monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, soxna Awa Marie Coll Seck mu daal di tudd moom Boubacar, ak tout le personnel médical bu Sénégal, ndax personnel boobu ñoo fi wéy di ne jumtukaay yi ak njàmbaar gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar. Kooku sëñ Assane?
Waaw, yow la kan?
Waaw, man la Mansour, mais damay leb li des ci tur bi.
Waa kay.
Damay woote parce qu'en réalité dama bëgg a def benn témoignage bu ndaw. Parce que tout à l'heure dama dégg ñuy wax waxu aéroport Diass bi. Ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nekk ay jàmbaar. Dëgg la, Sénégal macha Allah. Mais dafa am lu fi des. Mooy lan? Le problème du laxisme. Bu ñuy def dara, on le fait pas à 100 %.
Duñ ci def Pastef.
Man, je suis arrivé bërki démb laa jógee tukki. Tukki bi ma yegsee, dama def escale Éthiopie. Foofu noonu benn aéroport la boo xam te ni y a énormément de transit. Nit ñi fu nekk la ñuy jógee. Donc ñu jëlaat avion, on est arrivé ici à Dakar.
Addis Abeba.
Bi ñu yegsee, bi ñu wàccee aéroport Diass, pour man je me dis su ma yegsee, ñun ñëpp dañuy arrêté, au moins ñu xool suñu température. Mais asiatique yi rek lañ nekkoon di jéem a arrêté, jéem a arrêté laa wax. Am na ci koo xam dafa tàllal loxoom. Ne Mali, Mali, ñu ne ah, Mali la jógee, bàyyi ko mu dem. Mais balaa muy jógee Mali, fan la jaar? Kenn xoolu ko. Et puis man mii nekk sénégalais, mun kan fan laa jaar avant may ñëw. Donc c'est pas une question d'asiatique ou de sénégalais.
Il faut ñu xool température ñëpp quoi, ci sa gis-gis.
Mais au minimum.
Yow jaaruloo benn dëkk bu am mbir mi de, ah?
Man jaar naa dëkk yu bëri yoo xamante ni.
Ndax jaar nga fu am jàngoro ji?
Benn jaaruma benn bu am jàngoro bi.
Voilà, pour en cas ki ku fa jaar, bu fekkee dafa rëcc ci ceet gi, mu dem kër docteur pour sax moom wérgu yaramam.
Waaw, bien sûr, effectivement. Mais en réalité dañu war a jëkk a sàmm sénégalais yi.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñuy départ di ñëw.
Dëgg la.
Avion yi day am ay transit, day am ay wàcc. Nga jëlaat beneen avion, jëlaat beneen avion.
C'est important.
Donc même ñi nga xamante ni dugg nañ ci avion bi. Dëgg la, ci biir avion bi dina am set bu bëri. Mais daal pour mu matuwaay mët. Bu ñëw war nañ def le minimum.
Dëgg la.
Xool sa température, jox la gel, nga nettoyé wu.
Très bien.
Après nga ñëw ñu jàll.
Am na solo.
Pas seulement les asiatiques. Voilà, mu ngi noonu.
Merci beaucoup. Am na solo boobu contribution nga def, c'est important. Ki ko dund ak ki koy yaakaar di wax du benn. Ñu koy gërëm. Bu ko defee kilifa yi ñoom it bu ñu ko déggee ñu gën a yokk foofu rek taxawaay gi, ndax xel du doy. Ca it yëf yi moom, comme je dis rek, affaire bi laajul kersa de. Bu laajee ber ñu ber, bu laajee matuwaay yi ak yooyu, bu laajee wàññi et cetera, yooyu yëpp, ndax noonu la demee. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mais Assane, benn plaignant laay def bala ñu commencé ci émission, nga baal ma quoi.
Benn.
Yow émission numéro bitim réew mi da ngeen ko coupé wala nu mu demee nii? Léegi fu mu toll nii damaa jaar ci numéro service clientèle la ma
Ah, duggul, waaw, d'accord, waaw, dinañ ko signaler, waaw, ñu jéem a xool techniquement.
Waaw, depuis dem maa ngi bëggoon dugg, mais mënuñu ci dugg ci numéro bi.
Dëgg la.
Lan mu demee, parce que serveur bi mënuñu ci dugg, mais ñi nekk bitim réew des fois dañu bëgg dugg ci émission bi. Parce que émission bi c'est intéressant.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, li ngay wax rek, man ñaan ñu ñaan ñun ñëpp. Ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ci, parce que feebar bi moom dafa xaw a garaaw quoi.
Dëgg la.
Parce que ñi nga xamante ne am nañu doole sax mënuñu ko tenir sax, waxuma la ñi nga xamante ne amuñu doole.
C'est vrai.
Nañu góor góor farlu te bàyyi aussi li ngay wax faux information yi nga xamante ne ñu koy joxe di tiital nit. Parce que dafa graaw li dañu war ñëpp dañ ko war a. Bu fekkente ne gis nañ ko, nañ dem fu ñu war a dem. Ñu wax leen ko.
Dëgg la.
Surtout les presse là aussi nañu ci jàppale. Parce que des fois njëkkante puis bëgg joxe information day tax nga joxe loo xamante ne day tiital.
Lu wér nga wax, lu wér nga wax.
Wóorul quoi.
Presse bi war a gën a responsable. Très bien, dëgg la.
Nañ fagaru.
Dëgg la.
Nañ fagaru parce que lii dafa dangereux. Ak ñun pays Afrique yi lu ñu dal nag suñ dafa toog suñ problème.
Non, ñun koy jàmm rek a ñu jik.
La jàmm rek na mu wàcc ñun quoi.
Jërëjëf.
Loolu laa da bëgg nga jàppale ci numéro bi ngir Yàlla.
Incha Allah, Yàlla leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, sénégalais diaspora bi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, responsabilité am na solo, waaye it état bi tam nay surveiller ku ci wax loo war ta wax ci réseaux sociaux yi wala dara, ñu ñëw ne la nipp yóbbu nga wax foo ko teg. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Voilà, kaddu askan wi ak RFM, ñuy wéy di waxtaanee jàngoro coronavirus rek ak li nga xamante ni moo ci war ci wàllug sottante xalaat, waaye li ngeen di xaar ne wàllu prévention, fàggandiku ci kilifay Sénégal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Sëñ Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Waaw, damay lancer benn appel rek, profiter ci le fait qu'on parle de santé. Pour responsable xale yi tey, les écoles là, par rapport au Mardi Gras.
Waaw, ñu bañ a sacrifier xale yi parce que poussière bi, bu ñu bañ a génne xale yi ci mbedd mi.
Ok, c'est important.
Parce que c'est très très important. Il faut que directeur école yi bàyyi ci xel.
Dëgg la.
Waaw, fête bi neex na, mais nag santé xale yi mooy Savoir raison garder.
Dëgg la. Moo gën, moo gën. Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, Ablaye. Waaw, am réew de lee koy doxal, ay di xool fu mu gën a ñaawee rek ngay xotti teg ci mbedd mi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi sant.
Yàlla na Yàlla nangu ziar bu baax.
Amiin. Amiin.
Maa ngi woote depuis Thiès. Voilà, di leen sant bu baax a baax ci émission bi.
Jërëjëf.
Voilà, mais damay leb tur bi nag.
Waa kay.
Damay leb tur bi. Voilà, li ma bëggoon doole rek mooy sama constat lay wax nag quoi. Dama gis ni ci wàllu préparé wu ci yenn événement yi comme yi am actuellement dans le monde, ñun dañ cee xaw a dellu ginnaaw tuuti par rapport ak yeneen dëkk yi. May wax nag ne dañu war a di préparer wu avant, war nañu yee suñu askan ci yu bëree bëri avant sax événement yi di am. Parce que boo xoolee ni nit ñi nekkee ci kër yi ak ni ñuy lekkee ci mbedd mi, boo xoolee am na problème yoo xam ne bu ñëwee rek, bu waree daw 10 day daw sens suñu côté. Kon war nañu préparer bu baax a baax a baax. Loolu yëpp maa ngi koy jàngat ci ni nga gisee nit ñi, ni ñuy dajaloo ci mbedd mi bu ñuy lekk ak ni fi ñuy dajaloo di toog. Boo ko xoolee li ci ëpp, bu fekkoon ne dafa am ngelaw goo xam ne bu ñëwee dugg ñëpp rek, ñëpp lay dugg parce que duñ ko sóoraale. Voilà, may wax nag ne aussi bu li am actuellement nii muy tey ba jeudi di poussière bi am nii, war nañu sóoraale aussi, war nañ ci yeewaale nit ñi. Buñ ko yëgee, am nañ ay système météorologique yoo xam ne mën nañ ci yee. Donc war nañ avertir nit ñi ne lii ak lii war na xew, bu ngeen dem, bu ngeen xëy, def leen nii ak nii. Yooyu yëpp dinañu dimbale ba nga xam ne bu ëllëgee espérance de vie bi gaa mën na yokk, parce que ñu bëree bëri mi ngi ñëw, mais balaa ñu koy xam ñu dem ba am xale bi, par exemple bu dee dafa am 5 ans, mu dem ba am 50 ans, mu daal di Yàlla teg ko gàllankoor boo xam day gaaw trop. Te loolu yëpp war nañ ko prévenir avant, mais ci lépp nag.
Mais ñi ni prévenir tamit, ñoom it ñu am ak nangu guy ne ci seen biir ak yar, ni ma ko waxee sànq, parce que aussi loo gis ñaari wàll ko seq. Il faut que état bi ñu li ñu xaar ci ñoom mooy dispositif bi, waaye ñun tam ñu gunge état ci wàllu ni nga ko waxee communication boobu, bu ne yem leen fi ñu yem fa, bu lee doxaleen lii wala takk leen lii nga takk ko.
Dëgg la, dëgg la, moo tax.
Mais sénégalais dafa mel ni moom dafa réfractaire ci ndigal.
Justement, loolu mooy suñu défaut nag. Moo tax nag ma ni war nañ ko commencer ci kër yi. War nañ ko ni ñuy publicité concert bi am na lii. Youssou Ndour war na dem fële, ba war nañu mën a yee nit ñi ci wàllu Wér-gu-yaram bi.
communication.
Man yaakaar naa nekkatul sax.
War nañ ko gën a yaatal.
Luy jóge bitim réew di ñëw. Mais mi ngi commencé suñu biir. War nañu yar suñu bopp. War nañu yar suñu bopp fii ci wàllu éducation, ci wàllu wér-gu-yaram. Zéro la, zéro, zéro, zéro. Mën nañu sol greffage ba gën a cher. Mën nañu sol yëre bazin ba gën a cher. Mais koo ne jëndal prévention bi, jëlal lii parce que baax na ci wér-gu-yaram, mu négligé ko.
Jaralu ko.
Voilà, maa ngi jégalu nag ci Di la gërëm baax na ci émission yi.
Jërëjëf, am na solo, am na solo. C'est important. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ci contribution bi, am na solo. Waaw, internet gi rek, ñoom Ablaye Diop li ñu ne di vocal yu ñàkk fayda demoon fee ci source ministère de la santé wala page yi wax wàllu santé, gëstu fa xam jàngoro ji mooy la nag nees koy moytoo, moo gën toog di vocal rek. Asalaamaaleykum Sénégalais.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane Gueye.
Kooku.
Waaw, man laa Mamadou Medor, di leen nuyu groupe Futurs Médias, di jaajëfal Youssou Ndour bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla am ci nga xam ne président de la République bu Mali décoré na ko.
Jërëjëf.
Jox ko médaille, loolu dafa nekk lu nga xam ne ndamal Sénégalais yëpp la daal.
Dëgg la.
Waaw, di ñëw ci kàddu askan wi rek. El Hadj Assane.
Waaw.
Waaw, li ngeen waxtaanee ni muy jàngoro ji nga xamante ne bi dafa am fa lay siin. Jàngoro ji ñaan Yàlla mu yem foofu, waaye nag Sénégalais lañ. Lu ci waay di wax rek na nga wax lu leer daal. Bu ko defee nit ñi seen xel mën a dal bu baax a baax.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom mooy joxe feebar. Dañu nekk mujj jamono. Nit ñi amatuñu Yàlla, waxatuñu dëgg, xool li nga xamante ne moo am. Ndax Yàlla suñu borom moom boo ko man kaan lay kaan lawlu. Ku ko nekkal mu nekk la, waaye feebar moom dëkk bu nekk rek Yàlla suñu borom ak jàngoro jëm fay wàccee. Waaye Yàlla na Yàlla sàmm daal.
Billaahi wallaahi.
Xam naa da ngay bañ a couper rek, Ablaye jox la sama numéro ñu jokkoo incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Bul coupé, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la Diop, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay gi. Ah, Mohamed.
Yàqal nga ko de.
Ah.
Waaw. Njóobeenu waxtu yu toll ci ndékki nga koy téyeloo téléphone.
Ndeysaan.
Hélas, indi nga problème de.
Waaw, xam nga dafa baax rek.
Ah.
Ah, Ndiaye nag, dëkk bi nag.
Dafa am ñu baax de, am na ñu sant Seck de, waaye am na ñu baax, am sant Jaw, am na ñu baax, ndax xam nga téléphone bi ak serveur bi, xaalisam boobu nga xam ne ni nga ko waxee yow njaayeen bi, yaa ngi ko ne mënoon na koo ndékkee.
Waaw.
Ah, sama papa ju baax ji mu woo ma. Fu keneen di wootee di la xas, kon nga xam ni ku nekk rek na nga la la jaral.
Sacrifice la de, waxtu yi daal njóobeen bu la ci woo. Xamal ne def na sacrifice bu rëy waxtu ndékki.
Waaye nag da di jullit nag. Parce que yonent bi moo ñu ko digaloon nag. Tey jii xam nga ne ma la war a wax dama laa sopp. Du ñu bàyyi ba ñu dem fële ñu koy soog a waxante. Te gis nga cofeel dafa baax ci ay diggante. L'amour du ay Saint-Valentin ak yooyu rek day ñàkk fayda yooyu, dama ne bëggante, yéenante jàmm, ah, ku ne di sabab jàmm. Ñun ay ragal lañu. Sénégalais, gis nga man boo gisee Sénégalais bari ay daf may jaaxal, parce que boo ay ne tell nga gis seen bët yi.
Pourtant nag booy seet ba ci biir, on n'est pas un peuple violent de.
Non, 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 violence verbale moo fi am.
Waaw, xëy na.
Suñu làmmiñ yi lan war a daakaande.
Làmmiñ yi de moo
Daakaande mu yem ci biir gémmiñ yi. Mais ndeysaan ñun duñu def, waaw, gars yi duñu gaañante, duñu xeex. Ay buñ doon xeex musiba am ak a ñoo bari wax mun a xastante. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin waay Guèye.
Sëñ Ndiaye.
Waaw.
Jàngoro nag bu amee rek wàcc gàtt tànk de, tànk yi mel ni barbaluk maamo nag, fu ne nga dem fa.
Ay la sutura bari na, sutura bari na, nañ dundee sutura rek.
Jërëjëf Ndiaye, nuyul ma professeur Lamane Mbaye.
Li ñu mucceel ba fi mu nekk nii. Nañ ñaan Yàlla mu sax rek.
Incha Allah.
Ah.
Non, day baax sax.
Sëñ Abdoul Ahad daan na wax naan bu la Yàlla sàngee mbalaanum kiir lay loo tëra di tëra di say tànk du feeñ.
Maa la ko wax de.
Nañ sant Yàlla Waaw, jërëjëf El Hadj, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, gërëm auditeurs yi nga àndaloon ci waxtaan wi, kaddu askan wi, gërëm leen bu baax a baax ni ñu ko baaxoo talaata bu nekk ci la waxtu ci xamle ci RFM ak professeur Lamane Mbaye.
Kenn du suñu borom.
Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziare bu baax, di la nuyu Mouhamadou Mohamed Ndiaye.
Auditeurs it ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu nag auditeur u rajo Futurs Médias fii ci Sénégal ak ci bitim réew.
Talaata ji weesu waxtaan nañ waxtaan wu yaatu te rëy ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Foofee rek la ñu koy tegaat, xooli keneen koo xamante ne ji jàmbaare l'islam dëgg la, keneen koo xamante ne ji lu bëree baree bari def na ko ci réew mi, ci àdduna, jëm ci xeexal diine, mu di borom Ndiassane, Cheikh bu Mamadou, Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Jërëjëf Mohamed, ndi la nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat sénégalais yëpp. Xanaa di xam rek ni émission bu mel nii ak yi nga xam ne ñoo ko jiitu, benn bu ñu ciy def, dañuy dem ci ay kilifa, dañuy dem ci ay nit ñu baax, ñu dañuy yombalal xam-xam bi, ndax aw yoon ku ci bokkuloon doo ko mën a nettali. Ci loolu la ñuy gërëm sunu yaay soxna Ummu Kunta, Ummu Xayri Kunta, ñu ngi joxoon sunu baay Alaaji Babacar Kébé di Njuga, di doom ci Cheikh Bou Mohamed Kunta 1914 ba 2006, nekk caatu Cheikh Bou Kounta xalifa toogoon 88 ba 2006. Waaye nag di gërëm bu baax Cheikh Gaynde Fatma Kébé mi nga xam ne moo ñu yombalal mbir yi, Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ni moom itam lépp luy xam-xam rek, rawatina nag këru diine yi, daf ni ci yombalal lu bare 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 bare.
Macha Allah.
Di gërëm bu baax Cheikh Bou Diop, di doom ca kër ga. Ndax fépp foo tudd Njaasaan rek, boo ne Cheikh Bou ñëpp kontaan, di kenn ci Cheikh Mbacke, moom itam yombalal nu lu baree bari ci xam-xam bi. Di nuyu nag sama mbokk Bekkaay Mbay. Bekkaay Mbay sëtoo ndaat, waaye ay waajuram, ay maamam bàyyi ko ndaat ñëw Njaasaan. Loolu itam nekk lu rëy rëy, ndax boo demee ndaat tey bu naa ma moo dégg Njaasaan la bàyyi ko. Ki ñuy waxtaane tey nag, waaw, ki ñuy waxtaane tey nag di borom Njaasaan, ñu naan ko Cheikh Bou Mouhamed Kounta, di doom ci Cheikh Bunaama Kunta, di Xuraysh, di sët ci Bukuba Ben Naafi. Te Bukuba Ben Naafi ak Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi dajee ci ku ñu wax Fiir. Fiir mooy Xuraysh ibn Malik. Moom borom Njaasaan Hachimi la, ndax mi ngi bàyyi ko ci Hachim. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd soxna Mumna bint ba Bazlul. Mumna bint Mazlul ba Bazlul mooy waajuram bu jigéen, di sëtu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, sultaani lawliya, doomi Moussa Jankiyu. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sëtoo ñaari yoon ci Ousseyne ak Assane, ñuy waa kër Faatumatu bintu ya Rasulullah ak Seydina Alioune. Kon kooku tey mooy ki ñuy waxtaane tey, di kilifa gu mag.
Waaye nag waajuru borom Njaasaan ñi ngi koy wax soxna Fatma Diop, ñu di ko wax Makoddu, bokk ci càllal ak Saaxewar Fatma. Waaye ci wàllu kër ndeyam mu sëtoo ci Ngóone Issa Sall bu Barjàll. Mu nekk koo xam ni tam rawatina biir Sénégal ak Kajoor ak Bawol, borom juddu bu rëy, koo xam ni def na lu rëy ci Sénégal. Borom Njaasaan mi ngi gane àdduna ci 1840 ci Ndànk Kajoor. Waajuram maam Cheikh Bounama mi ngi ñëw Sénégal ci 1800, sanc Ndànk Kajoor. Waaye nag jël fa ay soxna, jël maam Paye Fay, jël maam Coro Diouf, jël maam Rokhaya Kumba Chérif, jël maam Makoddu Diop. Maam Makoddu Diop moomu ci la bokkeek nag ñii may wax tey, nga xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy maam Khalifa di maam Abidine. Ah, nga xam ne tam nag ñooñu ak borom Ndiassane ñoo bokk lépp. 1840 bi mu ganee àddina ba dugg rek ci li nga xam ni moom la ñuy wax éducation, dafa daal di nag daal di jël diine teg ko ca kaw, di wéetal Yàlla, di def xëlwa, di beru. Daana dem ba nga xam ni daana sori lool. Magam ji di maam Khalifa moo ko daan seeti, nga xam ni moom mooy caat. Waaye nag wéetal Yàlla googu dem na ba Baañ, dem na ba Daaf, dem na ba kër Njóoba Binta, dem na ba Guy Suuf, doog a ñëw nag kër Yoro Sadio. Borom Njaasaan dem na Gàmbi ba def fa junniy guddi yooyu nga xam ni ba nëga ni Gàmbi ak Sénégal dañ ko fàtte. Ci la ko Yàlla wane nag ni ko nag war naa sanc dëkk bu ñu naan Njaasaan. Nga xam ni bi mu ñëwee ba nga xam ni ñëw na kër Yoro Sadio, ñëw na ci genn garab goo xam ni am pitax moo fa takk. Pitax moomu bi mu ñëwee ba toog rek dafa am lu mu sab, daal ni: dëkkandoo bala ngaa wut kër, dëkkandoo bala ngaa wut kër, dëkkandoo bala ngaa wut kër. Mu ne jël naa Yàlla muy sama dëkkandoo, jël naa Yàlla muy sama wétlikaay. Maam Cheikh Bounama nag, ah, ma nga jógee, maam Cheikh Bounama ma nga jógee Algérie, dëkk bu ñuy wax Azawad, moo sanc Ndànk Kajoor. Borom Njaasaan tamit daal ni ginnaaw sama wayjur sanc na Ndànk Kajoor, may itam damay sanc, daal di sanc Njaasaan. Mi ngi ko sanc nag ci ngor, sanc ko ci fulla, sanc ko ci fayda, sanc ko ci xam-xam. Waaye nag amoon ay relation, ay jokkalante yoo xam ne yu mag la ci biir réew mi. Jaxasoo naa këru diine yi, defar nag mbokk, suuxat na diine. Ki ci jëkk mooy Xaadimal Moustapha, ndax jël na doomam soxna Astu Kunta jox ko Serigne Modou Moustapha Mbacke, mu dem Njaareem am fa 7 at. Am na fa 7 bant yoo xam ne bu ñu dundoon tey danañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy moom Touba. Waaye El Hadj Maam Bu Mouhamadou moom itam jël na soxna Ami Mbacke moom Serigne Modou Moustapha Mbacke. Ah, moom itam daal di ci am soxna Muslimatu, am ci soxna Seynabu, am ci Cheikh Sidi Lamine. Waaye soxna Fatma mi caat moom la Serigne Abdou Aziz Baara moom Serigne Bassirou Baara moom Serigne Baara Mbacke moom sax Serigne Xaadimal Moustapha denc. Waaye it soxna Mariama Kunta jox nañ ko Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Fa mu dëkkoon ca Tiwaawan ñu ngi ko daan wax Njaasaan. Mu gane àdduna 1840, sanc Njaasaan 1883, génn àddina 1914. 31 at yoo xam ne génnul Njaasaan ca lu mu bëgg am na ko. Sànni nag leeram ba Mali. Xeet woo dem tey ji boo demee Njaasaan fekk ko fa. Looloo tax Cheikh Bou Diop wooy intégration africaine. Ndax lii muy wax tey intégration africaine, borom Njaasaan moo ko fi jëkk a def.
gu mag Gu mag a mag sax.
Jokkalante, yokk, defar ak mbokk, defar ngor, tëral fulla, defar fayda. Yaakaar naa ni borom Njaasaan dañ koy tàmbalee tey doo ko egg nag bu soobee Yàlla. Momadou Mamène Ndiaye talaata jii di ñëw ci œuvre bi nga xam ne def na ko ak njaboot bi nga xam ne bàyyi na ko fi. Waaye daal mu doon koo xam ne Sénégal du ko fàtte, Afrique du ko fàtte, ndax dañuy wax ni ñii nga xam ne ñoo fi def lii war nañ koy fàttaliku, ndax mag ñi waruñu noo gën a gore. Mamadou Mamène Ndiaye.
Muy lu wér péng. Da nga tudd koo xam ne mën naa ne ambassadeur la ci yoon yi, muy Cheikh bu Diop, ndax lu baree baree bari man su ma ko ci xamee bokk na ci ñi ma ci dimbale, ak it soxna Maguette Kunta. Muy lu am solo. Professeur, yaa ko diggee, talaata bii di ñëw dina ñëw ci œuvre am.
Mamadou Mamène Ndiaye, ci la ñuy ñëwaat di nuyu xalifa Ndiassane bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine ya fa nekk, di nuyu tundu Ndiassane wépp, ndax dañoo doon ñoo xam ne li ñu def ci diine. Xam nga ni boo tuddee Ndiassane rek di nga tudd Kajoor. Ndax Birima Fatma Cubb kere bi nga xam ne gàddaay na, ah, maam bu moo ko joxoon nag Laab gi nga xam ne moom la ko waxoon ni ko feeg dindiwoo ko, foo romb di nga ko moom. Looloo tax pël ba nga nekk ca Ngookare, ba mu yegg see Ngookare, góor gi Yugo Faali Mbuub ak géwélam di ko tagg, di ko tagg ba xamatul nu muy def. Ca lay yàbbee laab ga nga xam ni moom la ko nag maam bu joxoon. Mu ne ko nag Yugo Faali, mu ne ko fii sama diggante Kajoor tudde naa ko saddu. Saddu mooy enclume. Mu ne ko lu dox ci diggante mag dëkk ba dinaa ko toj. Looloo tax Birima Fatma Cubb ba mu gàddaayee dem xattaali ca Jolof, maam bu moo ko wax li nga xam ni moom lay def lépp, moo ko ñaanal, moo ko defaral aw yoonam. Kon yaakaar naa ne gàcce ngalaama borom Njaasaan. Kooku daal yaakaar naa ni mooy nit koo xam ne danañ ci jël si waat talaata.
Jërëjëf.
Liggéeyam ci Sénégal kenn mënu ko far.
Gàcce ngalaama yow. Xam nga professeur, nu ñuy def maa ak yow, dañuy xëy RFM, gontu King FM, fanaan TFM. Yaakaar naa loolu moo ñu doy ci xamle. Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Professeur Lamane Mbaye la woon ak ñun ci xamle. Dégg nga noonee mu ko diggee tey jii, mu ñu doon xamale ak ki nga xamante ne ji mooy Cheikh Bou Mouhamed Kounta, borom Ndiassane.